Tawfeex ah.
Jacob, nu mu demee?
Sant bu baax.
Jacob, ana avance bi, ñëw na wala de ñëwagul?
Waaw, daa mel ni léegi mu yegg si de.
Ah.
Daa mel ni léegi mu yegg si de.
Ban avance moo nar a yegg si? Kan la? Si xoolal ma caméra bi. Kan la?
Daa mel ni léegi mu yegg si de.
Kan la? Mun nañu xam ban adversaire la?
Non, instant yii nii. Gars yi ñu ngi wax daal.
Ñu ngi lay wax ñaata adversaire lañ lay wax?
Bari na moom.
Bari na.
Waaw.
Mais am na daal koo xam ne war na jël avance bi léegi léegi.
Waaw, yaakaar dañ ko de.
Yaakaar nga ko? Ah, lundi yaay yow, lundi cumbukaay Pathé ngay toog wala da koy andi noonu rek?
Ci cumbukaay maay toog cumbukaay.
Yaay toog si cumbukaay bi. Mais na nga gisee première sortie Pathé Baldé lundi?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam rek.
Waaw.
Ndam lu kawe njortam sax.
Ndeysaan.
Alxuraan. Incha Allah.
Mais na nga ko gisee mbaa entraînement yi, côté entraînement nice?
Macha Allah kay.
Ah, adversaire am lan nga si mën a wax Safi, wala xamoo ko?
Ah non, xaw ma ko moom.
Ah.
Di nga koy nuyu au passage. Waaw, di ñaan Pathé am ndam ci kawam.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Mais sa dernier combat, lan nga si jàngat? Nga daan un poids lourd.
Yaa ngi denc lu bëree bëri bëri.
Waaw, comme lan? Jacob, fireegul. Jacob, ñu waxtaan. Jacob, dañu war a waxtaan yow, waxtaan ak yow daa jafe, mais dama bëgg nga génnee ko. Nga wax ni combat bi, arbitre bu mu sifflé, nan nga ko jëlee ba daan ndigal?
Màcca.
Waaw.
Dañoo dox ci kawam rek, jàpp ko taanal.
Waaw, non mais loolu demeewul noonu nag, am na neneen nu mu dem bi arbitre sifflé, noo def?
Waaw, doo sifflé, ñu toog taxaw di ko déglu rek.
Waaw.
Ñu koy déglu, xam ne indiwul dara, ñu ñëw dal ci kawam rek.
Andiwul dara?
Waaw, loolu kese la.
Non, man gëmuma loolu de, mais ndigal andi woon na dara de ko fee.
Non, Mathieu, Mathieu.
Ah, Mathieu, waaw, ma ne Mathieu andi woon na dara, mon frère.
Indiwul dara.
Taawu góor la.
Ah, taw day saf saf. Mais prochain combat kan nga ko gisal?
Ah.
Prochain combat, ban adversaire nga ko gisal?
Man affaire ak gisee.
Waaw.
Gaa yi ñëw rek, ñu ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Pare nañ pour ñëpp.
Mor Kanka.
Non, pare nañ pour ñëpp.
Pour ñëpp.
Waaw.
Gars yi nee nañ Mor Kanka.
Mor Kaka ak Talfa. Ñoom ñëpp
Pare nañ pour ñëpp.
Mais coow lii yëpp, Jacob Talfa, Jacob Talfa, lan fan la kale?
Si moom.
Pare nañ.
Si moom la kale.
Pare na bu yàgg. Pare nañ.
Dégguma.
Kii mooy taaw, pare nañ.
Pare ngeen.
Billaay wallaay.
Mais lu tax nga ne si Talfa la kale?
Non, parce que xaw ma bëggul bëri man, xaw ma.
Mais gis naa ko moom muy défier Tyson 2 keroog, nee na na Tyson 2 ñëw.
Tyson 2 du moromam. Malgré mu ngi nekk si ay dynamique de victoire yu baax sax. Mu ngi si élancé bu baax. Mais na ñëw ñu bëri seen biir.
Dëgg la.
Man sama sañoon kalaaf lañ ñuy tëgg ñun ñëpp.
Kalaaf kan ak kan? Jacob Balde.
Talfa.
Talfa.
Mor Kanka.
Mor Kanka.
Thiat Daouda Fall.
Laa ilaha illallah, kan moo xalaat loolu, yow wala pro? Kan moo xalaat loolu?
Man.
Yow yaa bëgg kalaaf boobu.
Promoteur bu ma woo daw naa la.
Répété, Talfa.
Talfa.
Mor Kanka.
Mor Kanka.
Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall.
Jacob Balde.
Mais loolu arène bi day wàcc.
Promoteur bu ko tëgg.
Ah.
Promoteur bu ko tëgg.
Ah.
Door kenn doo tëgg làmb.
Mais loolu xanaa ay millions ngay laaj comme kalaaf boobu.
Fa la yàmmale.
Non.
Ah.
Dinañu fay moom, dinañu fay.
Waaw.
Ñu bëri. Mais pas assez ay millions yooyu noonu.
Dëgg la.
Am na yeneen level boo xam ne yeggaguñ fa.
Yeggagu leen.
Malgré dinañu fay moom, mais. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne Zarko dafa bëgg fëgg kër Falaye Baldé, daa jël bunt bi dugg?
Zarko.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan saas tamit, comme moom mu ngi may booy saas.
Waaw.
Dama bay saas.
Te moom daa bëgg fa fëgg kër Fallaye dugg la bëgg.
Ñëwoon naa mbapatam, toj mbapatam.
Waaw.
Ba tekk sama ngemb jox ko.
Waaw.
Am nu ma def ak moom, ne ko ñëwal.
Ne ko ñëwal.
Na ñëw di bëre.
Diène Kaïré nag.
Moo waaw. Kooku moom. Lam booleeguñu, xam naa daal l'avenir, incha Allahu rabbi. Suñu waree bëre rek dañuy bëre. Ñu ngi nuyu Père Kéré bu baax a baax a baax a baax.
Mais noo jàngatee combat Zarko Diène?
Waaw, Zarko Diène dafa ñëw ci biir géew bi changé méthode de bëre.
Ah.
Safara bu mu doon indi, indiwu ci dara.
Andiwu ci dara.
Waaw, Zarko ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Dëgg la.
Di encouragé Diène tamit.
Ah.
Aussi.
C'est na nga gisee Liss.
Di ñaanal Boy Niang tamit. Le 1er janvier.
Liss mu ngi leen di tëkku de.
Ñu ngi ñaanal Boy Niang avant tout le 1er janvier, ndam lu kawe.
Ndam lu kawe.
Ndam lu kawe, indi ñu roi des arènes.
Ndeysaan.
Parce que bëgg nañ ko trop.
Ah, seeti nga Boy Niang ci préparation bi?
Non.
Gisanteegu leen?
Non, même pas.
Déggantewu leen?
Yaakaar naa ne mosu ñoo gisante, mosu ñoo déggante.
Yow Boy Niang, depuis combat bu mu taxee ba léegi?
Non, pas combat am sax, sur le vue normal benn yoon lañ mës a daje sax, xaw ma ñaari yoon.
À part ça mosu leen gisante?
Non, man du ma dem fenn, du ma génn nag.
Te yow jëloo sa téléphone woo ah Boy Niang wala yooyu?
Non, aw ma numéro.
Amoo numéro?
Waaw.
Mais yaa ngi koy ñaanal ndam.
Bu baax a baax a baax.
Lan nga koy mootuloo si Modou Lo, combat boobu?
Waaw, comme nu ma wax Ama rek. Modou Lo moom, il faut nga entraîner plus que moom.
Waaw.
Parce que mbër bu xamante ne day compétir à tout moment.
Waaw.
Du bàyyee ko, day entraîner.
Waaw.
Te il faut mu yegg entraînement ko may.
Dëgg la.
Sooy bëreeg moom, il faut nga gën koo gëm entraînement bi, gën ko koo bëgg.
Gën ko koo bëgg. Démb dama jël Jules Balde, mu ne Ama dafa foowee combat bi.
Ah, peut-être opinion am lay waxee rek.
Waaw, opinion, c'est-à-dire que dafa am benn penalty raté ko si combat bi.
Waaw. Peut-être.
Loolu lay waxee quoi.
Ok. Mais Ama topp Modou Lo 10 ans di ko défier.
Waaw.
Nga dem bañ boole leen.
Waaw.
Après nga war a bëri titre roi des arènes.
Waaw.
Kon kooku doo fooyee combat.
Dëgg la.
Lan moo manqué Ama jour boobu? Poids bi moo diis.
Non.
Lan la?
Mun na am dafa waroon daanu rek daanu.
Waaw.
Mais lu mu waroon def lépp def na ko, macha Allah.
Dëgg la, mais yëgoon nga ne dafa blessé avant combat bi?
Waaw, ñun ñëpp yëgoon nañ ko.
Mais lu tax ngeen bàyyi ko mu dem bëre? Te ngeen bëri importance combat.
Ah, Jomam ak fulla, man maa ngi nii damaa feebaroon, mais damaa woo téléphone.
Contre Mathieu.
Waaw.
Da nga feebaroon.
Mais moom dama woo téléphone ne ma yaay concerné bi, soo mënee bëre rek ça va. Combat moom Modou Lo tamit même chose, moo nekkoon concerné bi.
Waaw.
Comme que mën na bëre rek.
Waaw.
Duñ def lu dul épaulé ko.
Épaulé ko.
Waaw, mais moom xam na bu baax.
Mais c'était une blessure sérieuse quand même.
Waaye.
Ah.
Lu xam ne Loo xamante ne ans la jàpp.
Blessure sérieuse quand même. Waaw.
Peut-être demi nerf.
Waaw.
Loolu du loo xamante ne lu yomb.
Téye mënu leen ko woon téye mu bañ a bëre ji.
Ah. Na chacun sa soit Dieu pour tout ça.
Waaw.
Waaw, ku nekk yaay décider rek. Waaw, soo ne mën nga moom.
Waaw.
Waaw.
Mais amoon nga si doute.
Bu baax a baax nag, Modou Lo ku bëri moom soo parewul.
Ah.
Saa yi comme ni mu demee nii rek noonu lay demee.
Ah.
Mu leer.
Yow lan nga lu tax nga craindre Modou Lo? Am na da nga jox cër Modou Lo, respect lan la?
Non, parce que.
Da nga ko naw quoi wala?
Waaw, dama ko naw bu bëree bëri. Tollul ni ñoom. Te yegg na foo xamante ne gars yi bëgg nañ faa yegg.
Waaw.
En plus rayante na.
Waaw.
Il a beaucoup sacrifié. Sacrifié na lu bëri pour yegg fu mu yegg.
Dëgg la.
En plus du fooy entraînement, du fooy làmb. Làmb da koo jaral. Man des fois damay tirer leçon si moom bu baax a baax a baax.
Mos nga ko rencontre, mos ngeen daje?
Benn yoon.
Benn yoon fan?
Lac Rose.
Ah, Lac Rose.
Dóor boobu la combat am ak Ama doo koy taxaw.
Waaw.
Après sax ba ma ñëwee maa ngi naan Ama ki ngay bëree, est-ce que mbër la? Est-ce que mbër la ba léegi? Parce que luñ comme man nu ma doon dégg ci Modou Lo.
Waaw.
Ay dafa réservé, dafa fiir ak yooyu noonu.
Waaw.
Maanaam comme suy bëreeg nit ku dëkk këram sax. Soo ñëwee day def attention ci yow.
Waaw.
Mais malgré boobu.
Amul woon méfiance.
Non, même pas. Yéegoon noonu nañ diin.
Waaw.
Toog nañ di waxtaan, xam naa peut-être su gisee sama visage dina rappeler bu baax.
Waaw.
Man moom ordinateur ak Kalmu Ndour.
Waaw.
Ñoo fa nekkoon di contact. Mais moom contactul ak ñun, man Kalmu Ndour, ordinateur ñoo doon contact.
Waaw.
Moom da doon yéeg noonu rek, après ñu toog moom ordinateur di waxtaan.
Waaw.
Di waxtaan ak man.
Ndeysaan.
Comme man lu ma gis déggoon ci moom. Comme il est méfiant ak yooyu noonu. Jour boobu wanuma loolu. Après ba ma ñëwee sax wax naa Ama kii est-ce que mbër la ba léegi. Mu ngi noonu.
Mais est-ce que yàggaay combat bi pénalisé?
Waaw, pénalisé na Ama ci lu bari.
Waaw, est-ce que gisoo loolu wala?
Si, gis naa loolu, gis naa loolu bu baax. Parce que Ama ba mu jugee France la gënoon nekk au top.
Waaw. Dëgg la, nuyu naa leen.
Ça va, ça va.
Bu mu jógee France la gënoon nekk au top. Waaw.
Waaw.
Avant ñuy renvoyer combat le 5 février.
Voilà.
Ndeysaan.
Boobu moom macha Allah.
Macha Allah.
Boobu moom il était au top. Macha Allah.
Oh, il était au top.
Waaw.
Ah.
Mais par rapport ak dernier combat bi. Bi ñu santeel jël. Parce que Modou Lo ku mu daan dalaa war a daan.
Dëgg la. Ah, dëgg la. Ah, démb Jules Baldé nee na défaite bi da ko metti ba si kanam, ba si àllaaxira, même bu koy wax sax xol bi day naqare.
Defet bi moom ku wax méttiw la ci kër gi da ngay wax lu la neex. Wallaahi métti nañ ñëpp, waa Pikine nag àdduna bi yëpp la.
Kon 7 jours xanaa kër gi reerul de, añu ñu reeruñu.
Non, kër gi soo fi ñëwoon da nga naan déedéet, kenn du fi dee.
Kenn du reer.
Kenn du fi dee. Peut-être sama victoire sax moo indiwaat ambiance ci kër gi.
Waaw.
Mais Ama moom dañ koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko tànn ak wér. Ba mu nekkaat ci incha Allah.
Actuellement mbaa ans bi tane na?
Non, ça va, mu ngi comme ni ñu koy traité moom.
Waaw.
Incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Muy jëm le 30 juin moo gris.
Waaw.
Boobu teg jël la de.
Temps bi am nañ ko.
Waaw.
Moom su entraîné rek kenn mënu ko.
Bu am na kenn mënu ko. Ah, d'accord. Sa pronostic Reug Reug Bombardier suba? Tey boobu combat.
Combat bu doy waar.
Ah.
Waaw, di ñaan rek que le meilleur gagne incha Allah.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Lutte simple bi yaa ngi si ba léegi?
Lundi bi passé rek wàcc naa Palmarin.
Palmarin nga dem ba fan?
Bon, premier tour lañ ma éliminé.
Premier tour.
Waaw.
Mais da ngay jàngat rek.
Dama gëj a compétir nag. Wàcc ba léegi.
Dëgg la. Ah.
Dama doon wàcc xool.
Dëgg la, waaw.
Mais xam nañ fi ñu toll, il faut ñu amaat lu ñu liggéeyaat. Wàccaat incha Allah.
Dëgg la, mais kontaan naa Jacob.
Ñoo la gën a kontaan.
Di la ñaanal carrière bu leer.
Allahumma.
Ki sa ginnaaw nii Yàlla na leerale noonu sa carrière.
Amiin waay.
Waaw, Yàlla na leerale noonu sa carrière.
Ci lépp la.
Waaw.
Di nuyu Waaw, di nuyu sëñ Bara Afia bu baax a baax.
Mais vidéo bi dinañ ko waxtaanati. Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Di ko ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, njaboot sëñ Afia bu baax. Ak njaboot sëñ Fallou gi.
Ndeysaan.
Ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu monde entier tamit. Di nuyu sama jabar.
Jules Baldé, qu'est-ce qu'il représente pour vous?
Yii, il est tout.
Il est tout.
Waaw.
Ndeysaan, waxal si moom dara loo ñu mën wax si moom.
Non, kooku moom mënuma wax ci moom lu bari parce que dañoo représenté ci lu bari. Man
Mooy papa.
Mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Ni may dugg dama koy jiital. Su ne ma bàyyil ma bàyyi, toogal ma toog, jàppal ma jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, n'importe quelle heure, heure bu ma woo. Te xam naa lu ma ko jaral. Maa ko gënoon sax ay propre doom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu xam naa ko bu baax a baax a baax. Man lu may sama rêve bu gën a mag mooy, waaw, sama papa yi Ndaw yi ñoom ñëpp, ku nekk ma am nu ma def ak moom rek, incha Allah. Moom nag moom da cee raw. Moom leneen la daal.
Mais jërëjëf Jacob.
Jërëjëf.
Yàlla na nga bëri ci un jour le titre de roi des arènes. D'ici 3 ans, 4 ans, incha Allah.
Incha Allah.
Merci mon frère.
Jërëjëf.
Merci.